Nan ca lekk ba suur. Aduna yaari ku ko am den fi jëf lu nu xam. Mooy xel akum koom, ku am xel koom ma jóg di ko diir. Am xelay xelu ci ndaw du dàq lu baax ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax a ko wóor. Koo xam ne kii lu masaa bay jox ko léppi magam du denc ngir faggu duniya naa gindi te ñi réer. Seex Mustafa, Seex Abdulaat, Seex Abdu Xaadir, ay Serigne Saliou kii de lum bay jox na leen ko bu wóor. Serigne Saliou ba dul daa jafe ko daay te jeesu ko bat la daa lebal lépp am Yàlla mi sunu buur. Woo fii du laa xar daan tegal a sanan. Serigne Saliou yoon wi la jaaroon te bu tey ca la jaar. Tey nag yu daay jaangi Yàlla sañ te moo dige woon. Ku fab dërëm jox ko mu fan faqtun nga yaa nga ca biir. Serigne Saliou da daan joxe ay sàqam te sàqami sax ca booba nag yombul cere daa am ju nii si tanduur. Tey nag muy defar dëkk bii di xel kom gaayi ndookaan njàpp ndalagal bu leen kenn ca man. Serigne Saliou lebal nanu bor buñ koy fay nan ko fay bu faar. Serigne Saliou Yàlla nga am li ngay mébét ci ñun ñoom lu ñuy mébét ci yow ban di loroy jënd koo def ci yërmande. Serigne Saliou Yàlla lay jox te doonu laaj ku sopp Serigne Saliou def nu magal borom jannatul maxwa. Yàlla lay jox te doonu laaj ay Mbàkke loonu laaj du nu ko waaj te lu mu rëy rëy du nu ko xaaj ngir bëgg am sa yërmande. Serigne bi Saliou tàggoo ki ndey tàggoo ki baay du rakk du mbokk te du waay du jege ñaale sax du ñu jaay ngir bëgg am sa yërmande. Serigne Saliou miinu perantal la la miin ay Mbàkke bonu fabul léegi nu na woy yaa nu yafal kon defi guy nga dellu jox ñu yërmande. Serigne Saliou fabal sa njaboot ji boot ñooñu ñu boot seenu njaboot ku mun ko boot nga jox ko mboot ngir Yàlla ak sa yërmande.